بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Wassalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi ci darsu jàngale njànginu maqra naafi muy Warsh ak Qaaluun, ñu ko defee ci daaray kaamil ci ndigalul Sëriñ Moustapha Jatara mi jiite barab bi, ci barnaamiju Qurraa al Xadiim. Yàlla nañu Yàlla boole ci jàngkat yooya, man dañuy jàng alquran dëgg-dëgg te ñoo amoon teraanga ci kanamu cheikhuna cheikhul Xadim, ñoo ko amoon ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ko amit ci kanamu Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Ñi ngi woon ci buntub nag jëfandikoo baatub bismillahi rahmaani rahim. Bind bi weesu ñi ngi yemoon ci ñeenti barab yi nga xam ni dañ fay jëfandikoo basmala te darura moo ko waral. Du riwaaya nag, maanaam xool cim xel buñ ko jëfandikoo lu muy jur ak buñ ko jëfandikoo wut lu muy jur, waaye xoole ko barab ba nga xam ne sañ nga faa xool, ndax gis nga ni wa warshunil wajhaani anhu nuqila dafa ubbi buntub xool man ngee jëfandikoo ak man ngee bañ a jëfandikoo. Foofa lañ toll woon, dañuy baamtu bayit woowu ñu taxawoon jokkale ko bayit wa ca sës. Wa baaduhum basmala an darura, wa baaduhum lenn ca qurraa ya nga xam ni dañuy bàyyi basmala ci bopp saar wi, ñenn ci ñoom basmala def na bismillahi rahmaani rahim an darura, ci loru ci wàllu maanaa moo ko waral. Fil arba'i ci ñeenti saar yi, al maalumati al mashhura yi nga xam ni yu ñu xam lañu, yu siiw la. Baatu basmala comme xawqala, azbala, xamdala, hayla la, loolu ñu ngi koy tudde an naxtu, yett baat boo xam dañ koo yett te ñu ngi ko yette ci jumla, mooy naxtu. Bokkut ak naxtu nag, naxtu moom xam nañ ko ci naxwu. Naxtu mooy yett baat boo xam yaa ngi ko yette ci jumla boo xam ni danga indi araf ya ëpp doole ci ay arafam, den génne araf yi nga xam ne arafi taara la, da caa yokku arafi cosaan ya nga boole ko tëgg ci baat, nga ni basmala, da nga ci gis bismillahi. Basmala da nga ci gis bismillahi. Am na araf yu mu daaneel, am araf yu mu fi bàyyeel, waaye yi mu fi bàyyi dafay doy sëkk ba buñ ko waxee nga xam ni basmala mooy bismillahi rahmaani rahim. Loolu mooy naxt, dañ ko fàttee woon a junj leeral ko ci tàmbali bi ndax moom la doon waxee. Kon ñeenti saar ya leeral nañ ko. Mi ngi lay wax nag lu waral loolu. Lil fasli ngir bëgg rekk a teqatle bayna nafyi wal isbaati, diggante saxal ak dàq. Xam nga huwa ahlu taqwa wa ahlul maghfira, du isbaat la, danga saxalal Yàlla ay melokaanam ba pare naf yi topp ci, mu ne dafa bëgg a teqatle diggante xaraf yi nga xam ni day dàq ak li ñu saxal te muy lu sax loo xam ni dara wër te sësaloog moom luy dàq. Moom mooy fasl bayna nafi wal isbaati. Wa sabri ak teqatle diggante baatub sabr wasmillaahi ak baatub allahu. Sabr bi mooy baat bi nekk ci wal asri, mooy watawaasaw bil xaqi watawaasaw bis sabr. Wasmillaahi mooy baat bi nekk ci wal amru yawma idin lillah. Ñaar yooyu ñu bëgg koo teqatleeg wal waylaati ak baati waylun waylun ya. Ndax dégg nga ko sëñ loo dégg nga? Ah, nee nañ doomi soxna bu déggee bëñ ba day feeñ, waaye bu ne muñ mu ñaaral mel ni ku mer, xamal ni xamul dara ca la ngay wax. Jàngkat booy jàng ba dégg day neex lool, dégg masala moo neex.
Gaa ñuy wut milliard, bu ñu amee million dañuy kontaan, bu ñu tëddee dañuy nelaw, ndax ñu ngi jege fañ jëm. Waaye booy jàngatam boo déggee da ngay kontaan ndax yaa ngi jege fa nga jëm. Gis nga kon dégg boo déggee kon mooy ñeenti barab yooyu bu ca ne wax na lu ko waral. Bii dañoo bëgg a teqatle ñaari njëkk yi, mooy ci laa uqsimu ya dañoo bëgg a teqatle isbaat ga ak nafyu ga, ndax laa moom xam nga ni nafyu la. Pourtant sax mufassiruun yi dañuy wax ne laa boobu comme qurraa yi ñoom lafz la ñuy topp, mufassiruun yi maanaa la ñuy topp. Mufassiruun yi dañuy wax noonu laa boobu sax du laa far, ndax laa boobu ziyaada la. Waaye qurraa yi ñoom xooluñu maanaa laa bi ci tafsir, li ñuy xool mooy lafz bi li muy joxe. Ndax seetlu nga li may wax, kii mi ngi ci zaahiru lafz bi, kii mi ngi ci biir lafz bi. Xam nga laa uqsimu bi hadha al balad lu muy firi? Boo ma nee tafsir noo koy firee? Xanaa dooni man du ma giñ ci dëkk bi, déedéet. Waaw, uqsim bi hadha al balad. Waaye dafa mel ni wolof di wax na man sax de jarul sax may giñ ci lii, man daal jarul lii sax jarul ma la koy giñal. Maanaam dafa leer a leer, fàngaaral a fàngaaral, nekkuk dëgg nekkuk dëgg, ba daanaka xawuta jar ma ciy giñ. Kon boo dàqee ngiñ gi leeral li am moo ko waral. Maa ngi dugg ci tafsir de, sama yoon nekkul ci li may wax, xaaral ma dellu si waat ci téere bi. Waaw, pare suñu minute yee jeex. Kon mais laa googu maanaa mi dong rek ci cosaan ak dàq la, moo tax ñu koy dindi di ko teqaleeg ñaar ñooñu. Loolu leer na. Wasaktu awla inda kulli di nazar. Waaye nag fii boo ko defee ba pare da ngay am beneen problème. Ba nga dindee problème, problème juddu na. Ndax bi nga nee bismillahi rahmaani rahim ni léegi su ma ñëwee ci huwa ahlu taqwa wa ahlul maghfira damay wax bismillahi rahmaani rahim, doog ni laa uqsimu. Léegi rahim ci boppam di problème, ndax rahim itam ak laa uqsimu juboowuñu, rahim itam ak waylun juboowuñu. Rahim waylun, bismillahi rahmani rahim waylun, seetal sa nopp, est-ce que juboo na? Bokkul. Looy wax kon mu ni nag wasaktu, wante nag fii nag noppi fi def fi sakt ba teqatle ñaari jumla yi. Awlaa moo gën a wér, moo gën a yayu, moo gën a dëppoo xam-xam inda kulli di nazar ci képp ku seetlu. Li anna wasfahu rahima, ndax melal gi mu melal boppam ci rahim ci baatu bismillahi rahmani rahim mu'tabar, lu ñuy bàyyi xel la. Kon nooy def? Da ngay def sakt, da ngay wax wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabr, nga def sakt. Wala nga ni wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabri bismillahi. Loolu boo dee waslu dagan na, waaye boo dee waqfu daganut nga taxaw ci bismillahi rahmaani rahim jokkale ko saar wi ci gannaaw. Kon nooy def sakt inda al bidaaya wa inda al nihaaya. Wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabr bismillahi rahmani rahim waylul. Bu ko defee ki lay dégg teqatle na ñetti jumla yi, ñetti aaya yi, aaya ju jëkk ji ak ji digg bi muy bismillahi rahmaani rahim ak yi ci topp mooy waylun li kulli humazatin. Moo tax mu ni li anna wasfahu rahima, ndax melokaanu rahim jooju ñu melale Yàlla mu'tabar, dañ koy bàyyi xel. Wala xilaafa inda di qiraa fi tarkiha fi xaalatay baraa. Am na laaj bu nekkoon sa xel ba mu la ne dañ koo war a bas xaalu na day basmala ci saar wu nekk ak saar wu nekk. Sa xel nekkoon na ci sóoratu baraa, ndax xaalun dafay basmala? Déedéet.
Loolu istisna la. Waaye itam sa xel nekkaat na ci ni su fekkee dañ koy basmala, dafa wax ni booy tàmbali saar wi, booy tàmbali saar wi da ngay basmala, booy tàmbali baraa anak, ndax man ngaa tàmbalee sa njàngum Alxuraan ci baraa. Mu ni wuute amul inda qurraa yi. Léegi génn na warshak qaalu nag ñooñu ñépp ñi jàng Alxuraan te tënku ci njàngin mu wér, wuute nekkul ci ñoom. Moo tax mu andee la ko wala xilaafa inda di qiraa, wuute amul ci ku am njàngum qiraa mu wér. Fii tarkiha, ci bàyyi guñ koy bàyyi moom basmala, fii xaalatay baraa, ci ñaari xaalay baraa. Ñaari xaalaam yooyu ban la? Fi xaalati libtidaa wa fi xaalati wasl. Maanaam boo doon jàng anfaal ba àgg ci baraa doo ko def, booy tàmbalee baraa doo ko def, mooy fii xaalatay baraa. Leer na. Wa dikriha ba tey laa xilaafa aydan, ndax zikriha dañ koy ataf ci fii tarkiha. Wuute amul itam ci tudd gu ñu war a tudd bismillahi rrahmani rrahim fi awwalil fawaatixi, ci ubbikuk saar yi. Da ngay jàng Alxuraan di tàmbali aw saar, bopp saar, da ngay ubbi sam njàng di tàmbali bopp saar, tàmbali fatiha, tàmbali Baqara, tàmbali saar wooy tàmbali. Xilaaf nekkul ci ni dangaa war a tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Kon ñaar yu wér a ngi yu xilaaf nekkut, mooy booy tàmbalim njàng ci bopp saar dangaa war a wax bismillahi rahmaani rahim, waaye tam booy tàmbalim njàng bopp saar wu ñuy wax baraa, xilaaf nekkul ci ni doo ko fa jàng. Boo koy waslu, xaalu nee na da koy def moom saa diggante saar ak saar wu ne, bu ñëwee ci baraa du ko def. Warsh nee na moom it du ko def foofa, waaye bu ko neexee def ko ci diggante saar ak saar, bu ko neexee bañ ko faa def, waaye foofu moom du ko fa def. Li ma tënk ci wolof leer na xanaa ngoog. Loolu mooy àtte bi. Walhamdulillahi daf koo tudd atif ko ci fawaatix yi, tax fatiha dafa ñàppaloo ak alhamdulillah, dañoo ànd ànd goo xam ni jur na xilaaf ba ñee ñi jàpp ni ca la bokk, ñu ni bokk ci. Am na mazhab buy wax ni fatiha bismillah Rahmaan rahim ca la bokk, ñii ni fatiha aaya la ci bopp saar wu ne, ñii ni fatiha baadu ayatin min al quran, mooy la nekk ca nam li. Bu boobaa booba dafa am sax lu mu àndal, waaye du fa benn aaya bu mat. Innahu min sulaymana wa innahu bismillahi rahmaani rahim alla taalu alayya wa atuni muslimin. Ci diggante ay baat la mu dugg ci, waaye du bismillahi rahmaani rahim ju fa mat sëkk foofu. Fi mu nekk moom dong bismillahi rahmaani rahim nag ñu ne aaya la wala du aaya, waaye daal wuute nekkul ci ni dañ ko war a jàng ci diggante ubbikuy njàng yi, li amrin ngir ndigal waadixin wu sës, mooy booy tàmbalim njàng iqra bismi rabbika alladi xalaq, albatu bi bismillahi rahmaani rahim. Loolu defe naa ni ñun ñëpp jàng nañ ko ci ay xadiis ak i aaya. Loolu nag amrun waadix la ci booy tàmbalim njàng ci boppu saar ya. Leer na wala ñu leeralaat ko? Waxtaaraha baadu ulil adaa'i li fadliha fi awwalil ajzaa'i. Awwalul ajzaa'i maanaam juzu ci Alxuraan mooy ñaari isib, fatiha nga dugg alif laam mim zalikal kitaab, tàmbalee fatiha, boo jeexalee xisbu afa tatmauna wala ida laqu alladina amanu, ndax riwaaye yi ñu indee kii koy indee afa tatmauna, kii indee ko wa ida laqu alladina amanu qaalu amanna. Bu xisb boobu jeexee ngay dugg ci Xisbu sa yaqulu sufahaau min annaas, loolu mooy juzu, ñaari xisib yooyu. Nga jël nag sa yaqulu sufahaau min annaas muy juzu, boo jeexalee xisbu wadkuru llaha fi ayaamin maadudaat fa man taajjala fi yawmin fala isma alayhi ba xisb ba jeex, xisb boobu jeex na. Noonu nga koy toppee ñaari xisib, ñaari xisib mooy juzu. Juzu nag dafa am taxawaayu boppam, ni saar wi amee taxawaayu boppam. Xisib genn wàllu juzu la, mais juzu mooy bopp, mooy bopp bopp yi. Sooy jël nag tàmbali xisib jàm tàmbali juzu, nee na waxtaaraha baadu ulil adaa'i, ñenn ci ñi nga xam ni ñoom nangu nañu li mazhab yi wax ba pare di ko def nag, mais dañuy rafetal njàng ma. Xam nga al adaa'u mooy tajwid nga, matal nga xaraf yi, sàmmante nga ak mazhab ba, léegi nag ngay commencé nag di rafetal. Dafa mel ni rek solo ba jekk nag, wut say mbaxanaak say kaalaak yu sew sewaan di ko ci def, yu sew sewaan yooyu nga cay def pour jekkal kii bi, loolu ci adaa la. Xam nga nit mën naa tajwid te fekk na mënoo cee wut fët, waaye adaa bi des na, ni mu koy indee, ni mu ko ñemee, ni mu koy joxee, ni mu neexe, ni mu toftaloo, ni mu rafetaay boobu, loolu lañ tuddee al adaa. Adaa nag du am mukk lu dul da ngaa matal qawaid yi. Su fekkee qawaid yi matul nga am ñu ne kii dafa am adaa, kooku day fo, kooku chanteur la. Loolu mooy chanteur, waykat day, kooku day neexal. Waaye bu qawaid yi matee yépp mat, nga rafetal nag joxin wi, loolu la ñuy tuddee adaa. Mu ni baadu ñenn ci ñooñu, ñoom li fadliha, ngir ngëneel goo xam ni bismillahi rahmaani rahim am na ko ci ngëneel, tànn nañ ko fii awwalil ajzaa ci njëlbeenu juz yi. Waadix. Wala taqif fiha ida wasaltaha bi suurati al ula allati xatamtaha. Loolu lañ doon junj léegi. Wala taqif fiiha, bul taxaw. Xam nga maye nañu xaalaat yu bari, maye nañu xaalatu nga daaneel saar wi noyyu, jël bismillahi rahmaani rahim daaneel ko noyyu, doog a jël bopp saar wa ca topp. May nañ la loolu. May nañ la nga waabale ko sudul ci ñeenti barab yi. Mooy nga daaneel saar wi, defoo sakta de, waslu ko ak bismillahi rahmaani rahim, waslu ko ak saar wa ca topp. Waaye sib nañu ki koy def ngir wone cak mën a ñàkk a nooyam lu yàgg. Ki koy def ngir wane ca loolu, xam nga daa am ñoo xam ne dañ koy jàng pour wane ni ñoom dañoo am fond. Sib nañ ko ndax ci biir alxuraan nga wane sa bopp, wane say man-man, te man-man yi nekkul darura ci xam-xamu alxuraan. Beneen xaala bi mooy nga taxaw bi, maanaam li gën ci yépp mooy nga def sakte ci yépp, mooy li gën. Moo tax mu noonu la waskut yasiran tuxda bis sawaabi, moo gën kon. Waaye liñ la tere nag mooy nga daaneel saar wu jëkk wi, jokkale kook basmala, noyyi doog a jël saar wu mujj wi. Loolu moom bu ko def, ndax boo ko defee basmala tàmbalikaay la te da nga koo def yow jeexalukaay, da ngaa safaane basmala lu ko taxoon jóg, maanaam basmala lu ñuy tàmbalee la, yow nag da nga koo def lu ñuy jeexale, tàmbalee nag tàmbali bu amul basmala. Ndax dégg nga li may wax? Soo noonu gayril maghdubi alayhim wala ddallin, bismillahi rrahmani rrahim, imma ma mën a continuer ci alif lam mim, imma ma mën a continuer, wala mënuma ko ba ma nee wala dallin ma taxaw. Su may wane amee fond nag ma noppalu ci wala dallin, Daa di ni bismillahi rrahmani rrahim, alif lam mim. Nga xam ni jokkale naa kon bismillah ak saar wi topp. Loolu bayit wi xool nañ dellu ci bayit wi. Wala taqif fiiha, bul taxaw ci basmala. Ida wasaltaha, boo ko jokkaleek bi suuratil uulaa, ci saar wu jëkk wa. Ñaari saar yi mu dox seen diggante, saar wu jëkk wa nga xam ni allati xatamtaha, mi nga xam ni matal nga ko moom, maanaam jàng nga ko ba mu jeex. Leer na. Subhanaka allahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إن.